Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Amaan nañ mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo yi. Li ci gën a fës tey ci xibaaru météo mooy sedd, sedd boo xam takku na lool ci digg réew mi ak bët gànnaaru réew mi. Sedd boobu sax day dem ci guddi gi jëm ci fajar gi. Ànd nag tamit asamaan soo xam daanaka bëriwul ay niir, jant bi dina fenk bu baax a baax a baax. Jant boobu sax ñu xool ko ci nataalu niir yi Afrique sowu jant lan la ñuy jox. Pour côté Sénégal, asamaan si daanaka du am ay niir. Niir yi nga xam dañ koy am côté Maroc jàpp Mauritanie dina laal tuuti bët gànnaaru réew mi, mais li ci des yëpp asamaan su leer la ñuy am ak ngelaw loo xam mi ngi upp ba tey. Ngelaw jaas mi ngi commencé upp, indi am mbooyo mbooyo mu takku ci digg réew mi ak penku réew mi. Tey ji ci guddi jëm ci ëllëg, ñu xool nu muy demee ci wàllu seddaay guddi gi. Seddaay guddi gi na takku lool diggante Sédhiou ak Kolda, mu am 10 degré ak 6. Sedd bi dem nañ ko am diggante Thiès, Ndar ba côté Podor. Podor sax mooy gën a sedd, na am 10 degré 5. Fu mel ne Dakar dina sedd naam, mais mooy gën a tane tuuti côté bët gànnaar bi ak côté Sédhiou ak Kolda boobu, parce que Ndakaaru 10 degré ak 9 rek lay am. 10 degré 9 bu 10 degré 8 ñu am koy gox goxaan bëri ci digg réew mi. Fi nga xam daal sedd bi na fa xaw a wàññeeku tuuti mooy diggante Tambacounda ak Bakel. Bakel googu na am 20 degré ak 1. Bu ñu demee ba ci bëccëg bi nag, ñu xool bëccëg bi nu muy demee ci tàngooru bëccëg gi. Tàngooru bëccëg gi daanaka Ndakaar moo am 20 degré 8, du tàng bu baax. Bu ñu def xamee fi gën a tàng mooy Kaffrine, 30 degré 9 lay am. Li ko méngalee ak Dakar mooy 10 degré 1. Loolu day ràññetle rek diggante tefes gi ak waaxi Ndakaaru mooy gën a sedd. Xoo demee Ndar tamit côté na am 30 degré 3, 30 degré 7 ñu am ko fële ca Ziguinchor, ak asamaan su leer nañ ko am diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ba Tambacounda, Bakel. Bakel googu sax na am 30 degré 7, 30 degré 5 ñu am ko fële ca Diourbel, ak asamaan soo xam pareen saay mu am ay niir, mais pareen saay tam jant bi fenk bu baax. Podor na am 30 degré 5, donc du tàng bu baax. Tàngaay bi nag dina gën a fës rek diggante Kaffrine ak Tambacounda, mais tàngaay wu yem lay am. Donc mbokk yi, loolu nañu indi loon tey, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour ay information ñi gën a ràññeele. Ñi leen jox dig daje ba suba ak jàmm.